Jàpp ci dafa baax, sa yëf bopp la.
Jërëjëf.
Noonu la.
Aïcha, sëñ Khadim, Madiambal Diagne tey ci ngoon moom la doon daje ak li nga xamante ne moom moo di le procureur. Bàyyi nanu ko mu ñibbi këram, def na réaction ci page li nga xamante ne moom moo di Twitter am ak yooyu. Le cas Madiambal, ban jàngat nga ci am?
Xam nga Madiambal, on a envie de dire comme d'habitude, nit boo nekkee ci réew da ngay jombale sa bopp yenn yi. Surtout ngay mag. Waxoon naa ko fii l'autre jour, gis nga bu dee da nga accompagner Abdoulaye ci benn temps, muy ànd ak yow fu ne di la yóbbu ay Chine di dem di ñëw. Mu jóge fi Macky Sall ñëw, nga accompagner ko, muy ànd ak yow Chine dem di ñëw, ba nga toog ba ki dem di ko wax. Mais ñii fi ñëw nag da nga leen nangu ne am nañ sañ-sañu ànd ak ñi leen doy, mu jeex. Problème yëpp loolu la de. Nga yaakaar ne Madiambal ñii fi nekk nii, régime bu ñu ko xëccoon teg ko seen wet di dem ay voyage di ko yóbbaale. Tweet yi muy def nii dina ko def pour Sénégalais yi comprendre. Vito, réew mi bari na koy gis muy xeex yenn yi naan day waxtaan ak day bind ay tweet ak réew mi lay taxawal, taxawalul réew mi, boppam lay taxawal. Loolu nag Sénégalais yi ñoo ko war a comprendre. Mais pour ñëw ci cas d'espèce bi, Madiambal Diagne, man parfois dama comprendre nit mënoo dëkk ci réew pare ni bëggoo réew mi. Vito, Sénégal instant ci ay défis yu nganda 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 lañ nekk ci àdduna boo xam ne li fiy jaxasoo dafa bari. Mu baree bari lu ñuy xaar, mais dafa mel ni dafa am ay sénégalais yu toog ni ñoom tant que bokkuñu ci mbir mi rek réew mi du dem. Xam nga boo fàttale ko ba ci suñu équipe nationale Sénégal bokkoon na ci li ko tardeel, daan nga dégg ay temps ñu naan ñenn ñi bañ ñi mer ñooy xon équipe bi. Daan ko dégg. Fi ne ci loolu lañ nekk. Dafa am ñoo xam pour ñoom affaire bi seen loxo la war a sottee wala buy sottee ñoom dañoo war a cëru. Buñ cëruwul dara du dem. Te nag benn groupe la, matuñu cinq personnes. Loolu nag régime bi fi nekk ñoo ci war a de, il faut taper sur la table de, il faut un régime fort. Vito, man fan yii yëpp maa ngi koy wax, de politiquement correct bi ñu bëgg a employé naan ay démocratie, ay liberté d'expression, di déglu ñenn ñi tuddee seen bopp société civile. Non, li ñuy liggéey dara du ci sotti. Chaque jour moo wax ko, baadoo la xamul njoowaan, baadoo la yat la xam. Même booy waxtaan ak moom sa waxtaan da ngay teg yat ci kaw table ji, muy gis yat bi ngay wax ak moom. Soit day réglo wala yat bi dal. Réew yi développé yëpp am na benn instant seen histoire jaar nañ foofu, maanaam toll ci redressement. Réew boo ko redressé nekkul lépp la ñuy waxtaanee. Dafa am sujet yoo xam da ngay dóor ci kaw table ji ni nii la nit da ngay ko, soit dañuy aligné wu wala nga génne yat. Mais fan yi liy xew ci réew mi lu neex waaye def la. Te boo déggee ay société civile ñoo xam ne bala ñu mën a génne communiqué rek il faut ñu am kuñ tëj. Pour ñoom daal Sénégal warul am prison, convocation warul am, garde à vue warul am, retour de parquet warul am. Loolu ban pays la am ci àdduna bi? Mais nag da ngay comprendre que ni xëy na looloo tax ñu exister. Man fa laa ko dugal de. Mais ay Madiambal Diagne ay tweet bind te ba pare li nga bind yow sa yoon néew ci. Te bind bi yëpp ci expliquer ngay mujjee. Soo ba léegi 10 heures ba 14 heures 15 heures. Dégg lu mu wax, nee nañ dafa sentir que ni tey dafa perte temps. Ne ko perte temps ci biti nga koy waxee, mais bi nga duggee ci biir waxoo lool de. Te nag Vito, Sénégalais nañ xam benn affaire. Gars yi li ñuy wax ci biir ak li ñuy wax ci biti du benn de. Xam dañoo xam ne ki la entendre du génn ci biti naan da lay weddi, mais day xaar ngeen dajawaat. Mais gars yi bu ñu duggee ci biir ci njekk la ñuy wax. Ah, waxee ma ko nii, jëlewu ma ko nii, nii expliqué. Dégg nga bëkki dem sa copain Abdou Nguer naan ay critique constructive laa doon def. Nañ wax te dëgg na mbir yi da ngay assumer. Ardo gi noonu di expliquer moom it, gars yi koo ci woo mu expliquer. Buñ génnee nag taxaw ci buntu kii bi di géree géréelu, ñun xam nañ ni mu demee de. Mais daal ku ci ñemee continuer ci yoon bi nga nekk rek, ñu xool ba xam après lan la lay jural.
Waaw, gaa ñi doon wax ne Madiambal moom bi yoon du dellu këram.
Non.
Ak yooyu.
Vito, man nag njorto naan dina dellu këram.
Ah, lu tax?
Non, am na ci yoo xam ni léeg-léeg yoon mun na ko def pour wax ni cool yi na fi yem. Xam nga bi mu génnee léegi da ngaa dégg kenn ko waxaat ci waxu Amadou Ba ak Badara Gadiaga, maanaam ci parole yi freiné nañ ko fi mu nekk nii, dootoo gis kenn ko ci dem di ci jéem a xuus. Récréation la boo tax ki ci gën a mag la ñu woo. Waaw, loolu la. Wala comprendre am na coo yoo xam ni boo ko bàyyee muy law mun na indi leneen. Da ngay xëy ki ci gën a mag nga ne ko kaay yendal ko fa ba ngoon, dëj ko mu génn, nga xool ba xam ñeneen nañ ko ne wax. Li gars yi naan les petits maillons faibles là dootu pare nañ ci.
Moom nee na: je tiens à remercier tous mes soutiens, parents, amis et confrères au Sénégal comme à l'étranger. Un nouveau coup dans l'acharnement contre ma personne n'aura pas porté de fruits escomptés. Je remercie du fond du cœur mes avocats, Maître Bass, Maître Sall, Maître Dior Diagne et Maître Sène.
Loolu la wax, nee na mais gars yi daal, gars yi wax naan état bi nga xamante ne gars ñi dañ ko bëgg a def état de forfaiture ak mbirum jaay doole, mbirum nangam, liberté d'expression bi ñu bëgg a xañ nit ñi. Loolu it, est-ce que c'est avéré?
Ah waaw, mi ngi noonu, bonne question nag. Léegi nag, est-ce que ñoom war nañ fee toogati naan ñi fi nekk, régime bi dañuy jaay nit ñi doole? Bu doon dañuy utiliser justice wala ñuy utiliser police, est-ce que Madiambal dina ñibbiwaat? Madiambal mooy bokk na ci nit ñi nga xam heure boo leen bëggee jàpp, jàpp li, ndax ci jiyee lañ dëkk. Wax toj-toj ci lañ dëkk. Duñ wax jàmm. Barki Dembo Ndiaye nga def sa déclaration naan président chinois bi du recevoir Ousmane Sonko, ñu xëyee ñu recevoir ko, nga bindaat sa beneen titre mel doon yow. Vito, xanaa moom Sénégal dafa yàqu, dafa bari, du politique bi kese de, jikko yi ñoo yàqu. Maanaam demoon na ay jamono mag kilifa su waxee lu dul dëgg da koy jaral, day ruus a génn. Mais léegi da ngay def tweet léegi, bind dara, 24 heures après ay xale yu ndaw toog ci plateau di ko démonter benn par benn, nga xëyaat bindaat leneen mel doon yow. Ñàkk jom moo reyewul ci réew mi. Mais bu njëkkoon nit daana dee gàcce, mais léegi nit ñi gàcce déranger tu leen. Da ngay xool benn Madiambal ñu woo la daaj la fenn parce que 4 heures de temps de laaj bi nga génne, li mu njëkk a def dem ci presse bi di wax looy wax na yem. Te nag nañu préciser benn, gis naa ay communiqué, ay service ku nekk di wax, mais Madiambal du journaliste. Toogu fi carrément ni dafa bàyyi journaliste, day consacré wu ci activité politique am. Léegi da ngay politique di bind lu la neex, mais heure bu ñu la jàppee jël si la nga nekk journaliste. Madiambal kañ la gëj a def activité journalisme? Loolu la wax. Ba pare CDEPS, est-ce que CDEPS ñi ngi bàyyi xel une journalu Tribune ak Quotidien? Ñi ngi bàyyi xel li ñu bind lan la? Man je me demande ba xam est-ce que état wu Sénégal, est-ce que am na daal lu doxul. Vito, man du ma nekk ci dëkk am ay défis moo relevé, ay journal nekk fi yoo xam ne ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw, parce que ñi ko moom dañuy politique. Essayé nañ ay point de presse, essayé nañ ay désinformation, jaar nañ côté bu nekk, sottiwul. Léegi sa groupe de presse ngay jaar di bind ay articles yoo xam ne ku ko lire da nga yaakaar ni Sénégal nekkuñ ci jàmm. Xoolal Tribune tey, nee nañ Sénégal dañoo nekk ci ay problème social yoo xam ni nit ñi sax dañuy am problème mu lekk. Sénégal kan moo fi am problème mu lekk? Te bu dee foofu lañ ko teg, mais Vito, États-Unis lañ jàpp ni seen économie moo gën a développé ci àdduna bi. Est-ce que xam ni noonu la bare ay SDF ñoo xam dañuy tàllal loxo pour lekk? Bu dee foofu nga ko teg, non, loolu taxul nattewuñu foofu koom-koomu réew. Réew mi ñi liggéey ñi ngi am de, buñ ko waxtaanee rek, ñiy liggéey ñoo ngi am, ku liggéeyul nag doo am de. Te nag vidéo am na benn planning boo xam boo ko yoree, même bu ñu lay boo Chine wala yóbbu la États-Unis wala yóbbu la feneen tamit, doo am de. Kuy tëdd 4 heures du matin, da ngay yeewu ne la midi une heure ngay yeewu, naan benn kaasu café, xaar añ. Bu ñu añee nga teg lawal deuxième, 5 heures nga takk daal dem géej. Ndaw yi ñëw ay timis sangu, xaar reer, ñu reer ba pare nga takk daal di seeti xale bi. Soo fa jógee 22 heures, 23 heures yaa ngi ñëw toog sampaat caayin bi, maanaam loolu bu njëkk bi 23 heures nga koy naan, xaar bi jëm 4 heures du matin. Mais planning bu mel nii, ban réew nga fay nga koy yor nekk ci réew ma, réew ma di dox en Vito? Sa argent de poche yëpp yaa ngi ko kal ci naar bi. Weekend xool yenn match ngay jàpp, boo jàppee benn 20 000 wala benn 50 000 def sa poche nekk ci jàmm. Soo jàppul naar bi, bu sa yaay tegee poche dem sax mën nga ko sàcc pour mën a jouer. Buñ la yónnee facture courant kër gi sax nga am loo ci laal pour mën a jouer. Mais attends, dañuy waxtaan nag Vito. Gis nga Vito, buñ la laajee bu dee loo jàng nga ni dara, luy sa métier nga ni dara, ban nguur gi lan la mën ci yow? Maanaam am na ci loo xam ne population bi ci ñun lay commencé. Ñun dañu yaakaar développement mooy dañu am benn président bu aay mu créé ay affaire, ñu ne réew maa ngi dox. Am réew ña fa dëkk ñoo koy doxal. Buñ ko ñëkk ña fa dëkk doxalee ba pare, ñi ci kaw dañuy gunge rek. Vito, buñ la laajee ay boo jàngee ay révolution, ay Japon, ay Chine, fan lañ jaar ba suqali seen dëkk, da ngay xam ne li ci gën a métti population bi ñoo ko enduré. Mais ñoom ñoo taxawaat samp ko. Mais nag masse critique bi régime bi bëgg ci projet yi ñu bëgg a teg, fekk ñu ngi bàyyi ay yenn nit ñi am la liberté toog ci plateau di wax lu leen neex. Noo du sotti. Te nag Vito, su ma nekkoon ci place président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, képp ku ma toog identifier carrément que ni projet bi ma jaay Sénégalais bañ fal ma, seetlu naa da nga cee yeex wala comprendre goo ko, dama lay wàccee jël keneen. Remaniement ministériel, man su ma doon man instant bii nii loolu laay def. Yaa des ministres yoo xam ne xamuñu la xew, ba pare époque bi ñuy dund moo xew yi. Loolu mooy problème régime bii fi nekk. Gis nga Vito, soo fàttali ko 2012 Macky Sall bi mu toogee, kan la njëkk a def ministre de la justice? Aminata Touré. Bokkoon ci ñi ko gën a jege, parce que xam na ne li mu soxla ci justice bi, ku gëm li mu nekkee moo ko mën a yor.
Te bi mu ko koy jox, pourtant ñeneen a ngi fi woon. Mais daf ko jox parce que traque des biens mal acquis dafa bokkoon ci li mu gën a gëm moom Macky Sall, teg diggoon ko Sénégalais yi. Kon du ko teg ci n'importe quel loxo. Yow bi ngay toog fi ci réew mi, am na loo xam ne da nga ko defoon say priorité. Yaa ngi wax ay reddition des comptes ak yeneen ak yeneen, xam ne Sénégal bari na fi yàqu diggante 2021 jàpp 2024, nga bëgg ko defar. Mais boo tegee nit ci yenn postes yi, population bi ñëpp à l'unanimité ñu baree bari d'accord nañu yu baree bari ni muy doxee dafa yeex, mais dañ ciy jóg. Wala ñoom dañoo jàpp ne remaniement défaite la. Remaniement de défaite, Vito. Parce que équipe gouvernementale moom équipe football ñoo yem. Ni coach bi di toogee xam ne naa changer tel joueur pour mën a changer système nangam ak nangam, noonu la équipe gouvernementale mel. Soo toogee constaté que ne am na secteur yu yeex ba premier ministre toog di ko wax en conseil des ministres, c'est parce que am na lu ñu war a changer. Lu ñu war a changer nag, temps moo amul. Temps amul de. Le mandat bi mi ngi léegi mu xaaj de. Mais ci loo xam ne il faut prendre des décisions qu'il faut. Neew ma nag kenn liggéeyul wala kële, sama xalaat bopp laa joxe en tant que sénégalais. En tant que sénégalais, sama xalaat laa joxe. Mooy lan? Bu ñu seetloo que ni tel secteur bari na lu fay sooxee doxul, mais pourquoi pas changer ki ñu fa tegoon.
Comme ban secteur ak ban secteur?
Vito, ba léegi nii Sénégal am na yenn peine yu ñuy àtte duñ ko mën a comprendre.
Comme ban peine?
Peine Ameth Ndoye, yow comprendre nga ko? Ku doon dawal sans permis mbëkk nit, ñu tëj ko 15 jours. Te ci biir 15 jours yi lañ la ko fekk mu def conférence de presse ni moom am na permis, police la dem di jëli permis, fekk ñu effacé turam ci base de données bi. Dégg nga li mu joñ police? Pourtant 15 jours lañ ko tëj, bàyyi ko mu dem. Ardo mi ñuy waraat tey la lañ ko jàppee woon? Toog fi saaga ay mboolem nit naan caapa nangam. Xëy naan càppaa coli, sursis lañ ko dóor, bàyyi ko mu dem. Maanaam dëgg la, mën nañ toll benn instant ni dañuy apaiser climat social beeg yu mel noonu ba justice doxal clémence, mais clémence boobu tey moo ñu jural lii. Moo tax sànq ma la wax naan baadoo la xamul njoowaan, yat la xam. Te sama benn dijaa doon wax naan dof fekk mi ngi jéggi tali dofagul, daa réew. Ko xam dañ koy joxoñ naan kii daa dof, mu ñëw taxaw ci tali bi def nii, xool gauche xool droite soog a jéggi. Sama tos ne kii doful, dafa réew. Ndax dof dëgg du xàmmee danger, day ñëw rek jéggi, bu ko defee oto yi di klaxonné ak di ko moytu, kookoo dof. Mais nee na ki nga xam mën na jéggi tali doful, daa réew. Penc dafay am ñoo xam ne xamuñu waxtaan bu neex, yat lan xam. Am na titre yoo xam ne ñuy bind nii, mais toll na fi jamono bi fi Macky di nekk kenn ñi mee ko woon a bind. Léegi la rek maslaa bi moo teel, te ñenn ñi da nga leen di dóor ba toog seen kaw ba sëlëm leen, soog leen wax massa kaa ñu waxtaan. Loolu lañ xam. Suñ nee dóor nag wax ñu kenn mu jalgati yoon, mais ki nga xam ne dafa jéggi yoon jarut te yërmande. Peine maximale bi nga appliqué ci kawam noppalu. Yaa desee tête yoo xam bu ñu leen àtte woon àtte bu njëkk ba am lu ñu teg seen kaw, non penc bi day am jàmm. Mën nga toog ñu la en 14 mois ku mel ni Moustapha Diakhaté bi muy deuxième fois muy dugg kaso. Adama Fall ñaata lañ ko fi convoqué muy dem ak a ñëw. Madiambal Diagne mi ñaata yoon pour les mêmes faits. Te nit mën na def benn affaire juum nga defal ko sursis, mais bu ñëwaatee pour les mêmes faits même pas 6 mois après.
Ça veut dire que jànguñu leçon.
Waaw, leçon bi tiré wu ko ci, mais nga appliqué loi bi sévérité sévère bu mat sëkk.
Tiré wuñ ko leçon.
Ba pare problème yëpp lan la? Te Vito, xam nga gars yi la ñuy jaawale, di nga ne nit dina toog ci plateau benn 5 minutes mu yàq carrière jàmbur. Xoolal le cas de l'enseignant Gassama bi nekk Grand Dakar, enseignant exemplaire, def carrière am ba egsi fi mu egsi. Abdou Nguer toog ci plateau naan waa ji jàngalewul ak gëj naa jàngale, ay laaj leen waa Grand Dakar. Te tegoo ko fenn. Ba ñu joxee citation directe, ah waxewu ma ko noonu. Duñ ko assumer mu ko seeni propos. Omar Sow bu ki dem magistrature lu mu leen wax, dañuy fay ci kaw Ismaïla Madior Fall, ñu wax nga naan lapsus. Ba muy dégg naa mu ni day jànge ak yeneen ak yeneen.
Non, nee na moom dafa am mbëggeel.
Waaw, nee na daa bëgg, dafa bëgg.
Dafa am amour.
Daa bëgg dund mbëggeelam quoi.
Waaw, il est amoureux maintenant.
Moo tax Aïssatou naa pour la deuxième fois. Aïssatou baaxul nag.
Pourtant seetaanuma sax lii.
Maa ko man dama cee yem vidéo bi.
dama gis Extrait bi noonu rek.
Mu naan ndeysaan bi may ñëw fi sax sama yaay yëgu ma.
Ndeysaan.
Su ma yëgoon daf may tere. Ma ne ko ah yaa ngi doog am yaay bu lay tere. Gars yi dañu am jom nag. Mais nag Omar, soo amee sa xalaat ci réew mi ñëw wax ko de, kenn terewu la ko. Waxin bi rek la ñuy discuter ak yow. Gars yi nag loolu la ñu war a xàmmee Vito. Réew mi dégg naa sànq ku mel ni Birahim Seck mu naan réew mi Sénégal kenn mënu leen a noppiloo. Mais Birahim, da ngaa dégg président de la République wala premier ministre mu ne réew mi kenn du fi waxee? Néew ñi kenn du fi waxee, mais nag waxin bi dinañ ko natt. Dañuy bàyyi nit ñi rek ñu toog lu leen neex wax. Te may lancer benn appel. Sénégalais yi nañ comprendre ñii ñuy tuddee forum civil. Vito, mun maa comprendre nga nekk ci dëkk Nga ne article mel ni article 80 dañ ko war a dindi. Maanaam ñàkk teggin bi ñuy ñàkk teggin président dañ ko war a dindi. Képp ku ñàkk teggin président, président moo la war a porter plainte. Njiitu réew mi am na jot ne fi di wàcc di porter waate ay plainte. Non, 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 dañuy def article 80. Man sax dañ ko day affaire dafa oyof, dañ ko war a gën a corser. Ku ñàkk teggin njiitu réew mi, sa peine dafa war a dem ba 2 ans, amende bi minimum 2 millions jëm 5, te fekk fayoo ko doo génn. Foofu la ñu war a dem, parce que réew mi dafa am loo xam ne réewande kese la, du leneen. Loolu nag foog ñu bàyyi ko xel.
Dafa am loo xam ne réewande kese la, du leneen. Benn mbir loolee xew fële ñu gis.